Waaw kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di ziarat bu baax, di leen nuyu. Donc du ma guddal, rapidement rek, pour ñi nga xam ne dañuy faral di am problème mu espace ci seen téléphone. Donc dañuy ñëw wan leen méthode yu gaaw yoo xam ne boo ko appliqué, di nga am espace boo xam ne bu doy lay doon. Donc mën nga koy répéter de temps en temps, donc sans ngay supprimer benn application wala ngay supprimer say données personnelles et tout. Donc rapidement dañuy ñëw par exemple fii, premièrement gestionnaire de fichier fii nii. Voilà, donc xaaral ma ñëw bala maa dugg ngeen xool. Gis ngeen sama espace bi nii, fi mu ne lay disponible mu ngi nekk 147 mots. Ok, premièrement dañuy dugg foofu ci téléphone, stockage du téléphone, pour ñi nga xam ne ñoom ñoo yore Android. Boo ñëwee nga xool dossier bi nii, voilà, dossier bi tudd bi ñu bind Android nii, Android yi ci ngay dugg. Boo ci duggee nga ñëw fii ñuy bind média, fekkee yaa ngi koy gis sa téléphone, nga dugg nga xool par exemple application yoo xam ne da nga koy jëfandikoo lu bari, lu mel ne par exemple WhatsApp. Nga xool donc ñaari WhatsApp bi, WhatsApp la, application WhatsApp la, WhatsApp Business. Boo ñëwee gis nga fii ñu bind database wala databases bi. Boo ñëwee gis nga lu mel ni par exemple, voilà, donc ay affaire la yoo xam ne day des seen biir téléphone. Xoolal nga supprimer ko déjà, gis nga ni mu xaw a diise, 80 mots la. Nga répété la même chose aussi, wala parfois même genre dossier yi bu ngeen ko gisee, lu mel ne SHAREit bii nii, mooy yi ngay partager et tout. Donc gis nga, bu la neexee tamit nga supprimer ko. Boo xoolee gis nga 198 mots la jël, donc te day làqatu doo xam ne doo ko gis, nga supprimer ko aussi. Boo ñëwee fu mel ne tamit gis nga waaw beneen WhatsApp, donc ñu duggaat répéter la même chose. Ñu ñëwaat gis nga databases bii nii, ñu dugg, gis ngeen ah yëpp ay kii la yoo xam ne day faral di làqatu ci seen téléphone, mooy kii yi ngeen di faral def yoo xam ne yii nag du supprimer say vocal wala dara, déedéet. Voilà, yooyu yëpp du dañ, maanaam yu bari yoo soxla du tax mu dem. Donc mais da ngeen di dugg ngeen supprimer yi sans problème, sa benn donnée du dem aussi. Donc avant la woon, léegi nañ xool pour l'instant déjà ñaata li disponible lu mu toll. Donc boo ñëwee tamit parfois dina des fii ci yenn téléphones yi pour nga supprimer ko définitivement. Donc ñaari boo ko supprimer day dem ci corbeille bi, maanaam day dem ci peñe mbalit bi. Donc nga ñëwaat fii pour nga supprimer ko définitivement. Donc boo supprimer définitivement, ñu xaar tuuti en attendant muy télécharger. Gis nga, voilà, gis ngeen bi ñuy bëgg a dugg ñaata la woon, 100 et quelques. Déjà lu disponible mooy 610. Waaw, duñu yam foofu aussi. Beneen méthode bi ñu mën a utiliser waat tamit, souvent ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo lu mel ne Telegram. Telegram tamit dafa am possibilité boo xam ne lu am solo la aussi foofu, loo xam ne mën nañ ko appliquer foofu. Telegram, lu sa ay dossier bari foofu, loo télécharge ay vidéo lu mu bari bari bari, am nga possibilité wu supprimer ko sans ngay supprimer données yi. Waaw, am na foo mën a dugg nga supprimer ko. Boo ko soxlaa aussi nga ñëw nga wàccewaat ko. Donc loolu dina la dimbali nga mën a gérer sa espace ni nga ko bëggee sans ngay supprimer, perdre say données. Donc bu dee ci Telegram, bu ñu ko bëggee, fii la ñuy ñëw. Donc fii ci kaw trois points yooyu, ñu wàcc xool données et stockage. Données et stockage, ñu dugg. Gis nga bu ñu ñëwee fii ci kaw, utilisation du stockage. Man xam naa bi ma ko effacé yàggul, mais boo ñëwee fii ñaari fii, ñi nga xam ne dañ ko faral def, di nga fekk boo moytul lu toll ak ay giga yoo xam ne mi ngi fii laqatu. Donc boo ñëwee nga supprimer fii. Waaw, ñaari nag parfois boo ñëwee fekkee am nga ay audio wala yoo xam ne bëggoo koo supprimer léegi, da nga koy soxla, boo ñëwee fi da nga koy sélectionner, nga bañ ko ci boole ci suppression bi, comme par exemple nga def nii. Voilà, mais maa ngi leen conseillé ngeen def ko. Fekkee am ngeen connexion bu day te di bëgg bu ngeen soxlaa dem wàccewaat ko, mën ngeen ko def. Comme mën ngeen ñëw ngeen effacer sans problème, ngeen di am xaaj ak seen et tout. Bu ngeen soxlaa loolee, bu ngeen demee bu ngeen ko téléchargé waatee rek, automatiquement day wàccaat ci seen Telegram. Donc aussi ba tey yemuñu foofu. Donc gis ngeen am nañ possibilité yu bari. Troisième point bi mooy dañuy dem suñu paramètre. Bu ñu ñëwee paramètre, gis ngeen ba tey perte guma sama benn donnée, amul benn donnée boo xam ne moo xam application wala dara boo xam ne supprimé naa ko, amul benn lu ma ciy ñàkk. Donc bu ñu ñëwee ngeen dem liste des applications ou bien liste des applis ak nu fu mu mën a nekk sa téléphone. Donc am na téléphone yu téléphone yëpp yemuñ, nga xool fan la féete, mais l'essentiel daal demal gestion des applications, fi nga xam ne fa la sa application yi nekk, nga xam ne boo fa duggee di nga mën a am accès direct ci biir données application bi yeeg yooyu et tout. Comme boo ko bëggoon a installer, désinstaller bokk, maanaam boo ko bëggoon a dindi ci sa biir téléphone, am na foo mën a jaar sans ngay waxuma nag ci mode bi nga cliquer ko rek désinstaller ko foofu directement, mais nga dugg ci sa paramètre, nga dem ci application bi direct. Donc ñu xaar tuuti mu def recherche, mu àggale recherche bi muy def pour mu indil ñu application yi. Voilà, donc comme ni ngeen ko gisee nii, fii Fii tamit bu ñëwee dañu appliquer la même chose, c'est-à-dire application yi nga xam ne dañu koy jëfandikoo lu bari. Par exemple application bii nii, bu ñu ñëwee, ah, fii bu ñëwee dañuy ñëw utilisation du stockage, ah, utilisation du stockage. Bu ñëwee, gis nga fii, bu leen laal bi, waxuma bii ci kaw de, bii boo ko supprimer sa données yi day dem, mais bii ngeen di jël. Man xam naa li ma ko def, bi ma ko defee yàggul, moo tax li fi nekk bariwul. Mooy cache bi, waaw, mooy données yi nga xam ne yu bari dafa nëbbatu te doo ko gis, ay affaire la yoo xam doo ko gis te day jël espace, nga supprimer. Noonu nag da nga koy répéter. Boo jógee ci application bi nga dem ci beneen, nga xool. Par exemple nañ xool lu mel ne Google Chrome bii nii, comme si que ay affaire taq-taq la wala ay affaire la yoo xam ne day làqatu. Gis nga fii li ñu fekk bariwul, 5 mots la, waaye man parfois fii lu bari daf fi faral di nekk, parce que li ma koy répété daf bari. Te man gis ngeen ne sama téléphone li muy instant bi li des ci espace bariwul, mais li laay répété lu bari moo tax du ma am problème espace. Donte ab man téléphone bi may def ak yéen nii, kii bi par exemple stockage bi yaatuwul, 64 giga la, mais du ma am problème espace. Lu ma bëgg a installé wala bu ma demee ba WhatsApp di ma laaj yu ni mel, la même chose laay ñëw def ko. Boo ñëwee par exemple lu mel ne application Facebook aussi, voilà, boo ko amee tamit nga ñëw def la même chose, vider le cache. Waxuma bi ci kaw, bi ci kaw bu ngeen ko defee seen données yi day dem, maanaam données application bi yëpp day dem, faaw nga dugalaat say données nanga nanga pour mën a connecter et tout. Waaw, mais boo jëlee bi ci suuf, li làqatu rek ngay bu ñëwee par exemple lu mel ne Gmail, voilà, donc ba tey 5 mots, voilà, nga xam ne nii nga koy toppoo. Man bi ma ko defee dafa yàggul, mais ñaari lu ëpp li def fi nekk. Par exemple bu fekkee nag lu mel ne ay Instagram yooyu nga xam ne amoo fa leen loo kii ak yooyu garaawul, maanaam benn donnée boo xam ne nekkul ci téléphone bi nga bëgg bañ nga supprimer, bu la neexee même boo ñëwee moom mën nga ñëw def bi ci kaw sans problème. Bu ko defee boo bëggee connecté da ngay dugg nga connecté waat. Waaw, même Facebook tamit bu fekkee la même chose yaa ngi ko fay am, bu la neexee boo ñëwee nga bës boobu ci kaw. Waaw, mais par exemple lu mel ne WhatsApp wala yu ni mel, maa ngi leen di conseillé ngeen bañ koo def, parce que bu ngeen ko defee maanaam seen données yëpp effacé wu, faaw ngeen dugalaat seen numéro et tout. Bu dee ci kaw bi ci kaw, mais bi ci suuf moom sans problème mën ngeen koy def. Voilà, ñu xool par exemple application bu mel ne YouTube wala, voilà, donc boo xam ne wala photo yi, photo bi tamit mooy galerie bi, wala même photo Google bi, bu ngeen ci dikkee ngeen répéter la même chose aussi. Voilà, léegi nañ dem xool bu mel ne YouTube aussi, ñu def la même chose. Parfois tamit Telegram aussi wala Twitter fekkee am ngeen ko, maanaam application yi ngeen ëpp li ngeen utiliser, surtout par exemple yéen ñi utiliser aussi tamit TikTok, mën ngeen a répéter la même chose. Bu leen ko fàtte, bu leen bës bi ci kaw, vider le cache ngeen di def. Par exemple WhatsApp, mais WhatsApp gis ngeen ne yu bari libéré naa ko sànq, xam naa du bari, gis nga 6 moom moo fi nekk. Voilà, léegi ma ñëw application bi mel ne YouTube aussi, ñu xool fekkee fekk naa fa dara. Gis nga moom it taxu ko bari, waaye comme ni ma leen ko waxee, man dama ko def léegi moo tax. Bu leen def effacer les données nag, bu leen effacer les données, mais da ngeen di jël comme boobu ma leen moom boobu ma leen wax rek. Gis ngeen, bu ngeen ñëwee gis ngeen application bi, gis nga fii 7 mois et quelque moo fi nekk. Ma def la même chose. Yii boo ko defee du yóbbu sa benn donnée te di nga am espace aussi. Bu ñu neexee mën nañu demaat ñu xool li ñu libéré noonu, ñu xoolaat espace bi, disponibilité bi lan moo fa am. Gis ngeen 642. Donc comme ni ma leen ko waxee, loolu dama ko def sànq avant may dugg, moo tax lim ma libéré dëgg-dëgg bariwul. Mais gis ngeen ne avant ñuy commencer vidéo bi mi ngi nekkoon 100 et quelques, instant bi nii mi ngi donc 600 et quelques. Donc méthode bu simple la boo xam ne mën ngeen ko répéter, surtout bu Telegram bi aussi. Donc voilà, loolu moom loolu laa leen bëggoon a woon pour ñi nga xam ne dañuy am problème mu espace. Donc je ne sais pas, bu fekkee ñi nga xam ne dañuy utiliser iPhone am nañ possibilité boobu aussi, ngeen jéem a essayer rek ba xam, incha Allah. Ok, jaa ngeen jëf.